Kon na seen xel dal. Daal di ni ma gis nga fii ma toog, keroog dafa xaw a tànga sax, gis nga fii ma toog, mu amoon ci ndëng lu day ni nii ci wet du ma fi toog, ndax nanguwu ko, nanguwu ko ba muy ñetti yoon. Noonu la defee ba muy ndaw. Moo tax Cheikh Gassama ni daa xëy ni coow, bu ko kenn dog nag, daa xëy ni coow aw ca yoon wa gaaña rëy ña jaare woon. Moo tax ba gaaña fekke woon naan mbay ba tey doxul fi mbéq. Waaw, mu ni Cheikh Sëñ Babacar Sy dafa jóg rek di mag, masul jaar ci ndaw. Benn mag wax na ma ko fii ci Ndakaaru, ma seeti ko, mu ma xam nga ñetti nit masuñoo jaar ci ndaw. Mu ma ñetti nit masuñoo jaar ci ndaw. Ma ni ko ñooñ ñana? Mun ma Babacar Sy sa baay, Alaaji Mat Lamin Jéen, Alaaji Amat Njëgeen ca Thiès. Mun ma ñetti ñooñu kenn du leen sàngal dara, masuñu jaar ci ndaw, dañu jóg rek ndeysaan di mag. Ma ne moo tax ñu mel ni ñu mel piire, dañu piire. Am na loo xam ne ku ko bëgg wocc ko fa, da nga am loo fay wocc. Moo tax moom dafa jóg rek jaar fa mu mën a jaar. Waaw, ndeysaan. Bis mu ni ma benn yoon laa ca Ndar, mu ni ma mas naa seetaane rawante gaal ca Ndar. Mu ni waaye ba tàkkusaan jotee la seetaan ma yàqu, ndax dama jóg julli ji, ba may ñëw fekk naa ñu noppi, ndax gaal def ma neexoon, rawante gaal. Len la rek mu dem passion, mais benn yoon ca Ndar nañ seetaane rawante gaal. Masul jaar fen, dafa xëy rek di mag. Keroog ba mu nelawee, keroog ba mu nelawee, kenn ci soxnaam yi ko doon denc, ñu ngi tëdd ci lal bi, ñu ngi ko sàng sër bu palmaan, du ma ko fàtte. Kenn ci soxnaam yi nii man ñu defal ko dernier témoignage door a génn. Ñun ñëpp ñu ngi taxaw, Sëñ Mansour, Sëñ Cheikh, man, Sëñ Mounirou Sarr, Sëñ Saliou Sarr, góor gi Amat Lo, góor gi Amat Loum, Sëñ Moussa Niang, Sëñ Aliou Guèye, magam ñu baax ñooñu. Ñu ngi taxaw ci, ñu ngi ci salle bi nag, ñu ngi tëdd ci lal bi, Yàlla moom na ko ba noppi nag. Waaw. Kenn ci soxnaam yi nii ma defal ko dernier témoignage te dem. Ba nu Yàlla boole ñaari ndaw lañu. Boobaak léegi fàttaliku gu ma lenn lu mu def loo xam ne bu taaliba taxawoon du ko def. Maa ngi dem. Loolu moom rek ko mën. Nee nag Seydi Hadj Malick jóge fi, mu toog nag, ba mu toogee amoon na mag ñoo xam ne dégguñu, ndeysaan, defe ne yëf yi noonu la, da ngay jege Maodo mu defal la lijaasa, nga am litlaax, jàngal la xam-xam. Waaw, loolu yëpp mën na am te du tax nga nekk xalifaam nag. Wax dëgg Yàlla. Am ñu ni ñoom xalifa gi ñoo koy jël, waaye moom waxul woon dara, dafay ree rek. Ñu wax ko mu ne ah waaw, mais dërëmu wurus bu waddee ci ëtt ñu di ko jeex, nga duur sa loxo daj ko, xool muy dërëm bi nga def ci sa poche, keneen ko ni for na koy du la saf, ndax da ngay xam ne dafa wax lu ko neex rek, waaye dërëm baa ngi ci sa poche yow. Mu te noonu la mel. Man xamoon naa ni Seydi Hadj Malick jox na ma lim may jox, jeex na, te jox na ma ko juróom-ñaari at sax, ñoom yëguñu ko. Ndax dañu doon woote xilaafa dugg fii génn, loolu xam nga tariqa tijaan moom tariqa démocratie la. Waaw, kenn moomu ko, moo tax Maodo moomu ko, moo tax bu fi génnee ku mu neex nga ni xalifa la. Soo ko nekkee ça va, soo ko nekkul xam keneen mën na koo nekk ku santul si du caagi rek. Xilaafa tijaan bokkul ak xilaafa siyeen, bokkul. Ah, ñaar la. Ah, bokkul. Ah oui, bokkul di. Xilaafa tijaan ak xilaafa siyeen du benn. Xilaafa tijaan ñoom ñe ko seq ñooy xam kana ni kii la. Seydi Hadji Malick dafa bañoon tarixa bi am dislocation, Moo tax mu désigné Sëñ Babacar Sy. Fekk it ci azal mag ñi désigné nañ ko, mu bañ ñu teqali ko, ku ne ber sa saawo, te kon dafay néewal doole tariqa bi. Mu ni su ma jëlee sama doom mu symboliser unité bi, kenn du dem. Loolu rek la woon. Waaye keneen mën na fi nekk tariqa ci xilaafa ëllëg ci tariqa bi te du sant si, te du tee dañ koy topp. Bu doon portugais sax nu topp ci gannaaw, ndigam bëgg nga yiw, ndigam bëgg nga yiw. Moom mu ñu ko ba di ko dakkat ci suñuy armoire ak suñuy waxande. Ah, dafa am fooy jaar di itinéraire bi, il faut nga def ko. Waaw, itinéraire bi il faut nga def ko, jaar ca yoon wa gaañe jaare woon. Waaw kay, soo ko mérité nag ñu jox la ko. Moo tax bokkul, ñaar la, xilaafatu tijaani ak xilaafatu siyeen bokkul. Nee na itam bi fi Maodo jógee am na ay tayudaat yu nga ñu bari junju nañ ko xilaafaam. Ñëw na Seydi Hadji Malick woo ko, benn kilifa tariqa bi jóge gànnaar, mi ngi toogoon ak Seydi Hadji Malick. Mu ñëw, Maodo woo Sëñ Babacar, mu ñëw sëgg, mu déy ko mu dem. Tuuti mu woowaat ko, mu ñëw sëgg, mu déy ko mu dem. Ndeysaan, góor gi am na lu ko Yàlla xamal ni kii la. Mu daal di der rek benn bés ne ko: tunaajiluka alkiraamu wa an qaribin tuqaddimuka shuyuux min arrijali. Jox ko. Ñu ko waaw, doomu nga andi, ñu ngi lay woo di la yónni, waaye des na tuuti yaay jiite gaañ, des na tuuti yaay jiite gaañi. Waaw, loolu moom Yàlla am na lu mu ko xamal. Nee na ak nag lettre d'appui. Waaw, bokk na ca Cheikh Sukayri ji ci ñi njëkk a bind lettre. Teg si lettre baa ngi nii. Mu ni: fa inna fi qalbi shughlan shaghilan mundu tuwuffiya Seydul Xaaji Malik Si alladi ahya bihi Allahu maalim addiini bi qutrikum alsaid wa faaza ala yadihi kullu muridin wa tilmidin saidin, wala ziltu mutashawwifan liman yaqumu maqaamahu wa yaxlufuhu fi makaanihi wa makaanatihi min ahbaabihi almaxsuusina bilkaraama, li annahu qad taxarraja ala yadihi jamaatun min almaftuuhi alayhim fi hadihi altariqa, mimman acrifuhu wa mimman la acrifuhu, xayyan wa mayitan, wa kulluhum mustaxiqun li an yakuna xalifatahu min bacdihi, xatta nsharaxa sadri li ixbaarikum bi anna waladahu min sulbihi wa qalbahu huwa alxalifatu min bacdihi, huwa qurratu aynihi Abu Bakar Si. Booba Cheikh Sukayri ji mooy xalifa Cheikh Ahmed Tidiane nekk Fass. Mun nag ba fi Seydi Hadj Maay jógee ba léegi, soxla bi nekkoon ci sama xol te soxlaal ma moo doon Seydi Hadj Maay bi nga xam ne Yàlla ci moom la dundale diine ci Sénégal. Yàlla may ko itam ñu bari amee la ñu bëgg ci loxoom ci diine. Mu ni ba mu fi jógee ba léegi nag, maa ngi sama itte bi ma soxlaaloon mooy seet kan moo koy wuutu, moo toogee palaasam, moom la ñuy tappali garaatu xilaafa gi ci ay soppeem yi nga xam ni Yàlla jagleel na leen ñu am karaama. Te Yàlla dogal itam Seydi Hadj Maay mi nga xam ne ñu bari ci école am la ñu génne ba nekk ay maftuhu alayhim ci tariqa bi, ñi ma xam ak ñi ma xamul, ñi ciy dund ak ñi dee, kenn ku ci nekk nag ci ñooñu yayoo nga nga nekk xalifaam gannaawam. Waaye ba Yàlla serale sama dënn pour ni naa leen soloo ni doomam bu jóge ci ndiggam Tey xolam mooy nekk xalifa gannaawam, te mooy qurratu aynihi, mooy nagu ñaari bëtam bu ñuy wax Aboubacar Sy. Mu ni leen mooy yenu ji charge xilaafa gi fi jahri wa sirri nag, ci li nëbb ak li feeñ. Te duma te jortu naa ne kenn min ahlil fatxi min ixwanina tijanina yaxtalifu fi hada al amr wala yuwaafiqu alayh. Te maa ngi jortu ni amul kenn koo xam ne am nga fatxu bokk ci tariqa bi da nga wuuteeg man ci mbir mi te doo ci dëppoog man. Mu ni Seydi Hadj Malick bindal naa ko lijaasa, wax na dëgg, lijaasa baa ngeeg man, ndax ba Alxaaji Abdullahi Ñas ci dem tàggu ko, daf ko ni soo demee na nga wax Cheikh Sukayri ji mu bindal ma lijaasa bu ma barkeeloo ci xadaratu tijaaniya ba ca Faas, ndax Yàlla xamal na ma ni man du ma dem Faas. Ba mu demee nag Cheikh Sukayri ji bindul lijaasa, téere la bind. Waaw, te maa ngi texte baak yépp, original ba sax am naa ko. Texte lijaasa ba di ko wax rek ndax yeyoo naa ko. Ku day ne yow ci tariqa bi ak man ni ma suufee, ma di la bindal lijaasa, xanaa ma def ko ci sa ndigal. Wax ko lu nekk nag, waaw, junj ko ci junj yu bare bare bare, lettre ba téere la. Mu ne nag ijaazaal naa ko moom Seydi Hadji Malick. Mu ne waaye itam ijaazaal naa doomam bi ñuy wax Babacar ci sàkku ko. Mu ne Maodo sax moo ko sàkku ci man, waaye Babacar nag sàkku ko ci man, maa xam ne yelloo na ko. Wa innama dalika bi baa'isin xamalani ala dalik. Mu ne ko nag yal na Yàlla jàpp ci loxo képp ku jàpp ci loxo Babacar Si. Moom la Cheikh Sukayri ji mu jël lettre ba te ubbil ko fi dunya wal axira ak ci diine ci waaw. Boobu ci lettre yi la ak lettre yeneen yeneen, bokk na ci Mor Saasum bu ma jaxate kala barista abaka fi ilmin wa taqwa fa du faradayni anta wa kullu naqwa. Kooku beneen kilifa ci tariqa bi moo ko def, waaw, di ko seedeel xilaafaam. Mor Saasum mu jaxate ma jaxate kala moom itam def laka ya aba bakrin fadailu yaqsuru an wasfiha dihni alladi yatafakkaru. Waaw, di dem banaan ka anta alladi takfi li kulli muwafaqin wa li kulli man bi basiratin huwa yanzuru. Inna alxilafata ba'da mawti abika qad nuqilat ilayka li xikmatin hiya akbaru. Waaw, yooyu yëpp nag waaye faalewul yooyu sax moom, ndax loo ko wax ci boppam xam na ci lu ko ëpp. Waaw, yooyu yëpp ngay cay wax moom Sukayri ji naan suma akkada fi lxitaab amrahu bi shaddi adudi Seydi Abubakar fa qaal innahu huwa alxalifatu bila shakkin. Waaw, mooy xalifa Seydi Hadji Malick ci du benn sikk. Wa xatama risala bil ayati alkarima falyaxzari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Warista abaka fi ilmin wa taqwa fa du faradayni anta kullu naxwa. Ak beneen Maxtar Rimani moo wax loolu, te kilifa la woon ci tariqa bi, ci xulafa Cheikh Ahmed Tidiane la bokkoon. Ak yeneen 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 luñ ko fi doon indi tey téere la ñu def xasida seede xilaafaam ñëpp ba ci Cheikh Anta Mbakke. Cheikh Anta góor ga ka Moussa Ka moom la ni li ma bëgg a wax ci Babacar Sy mënuma ko wax ci arab ndax jànguma ko lool, dama bëgg nga defal ma xasida pour seedeel ko li mu nekk. Waaw, mu def ndeysaan. Waaw, benn def naa raaya la de wala xam mu am solo, jotuma ko indi fii. Waaw, mag ñëpp nag mujj nag jaayanteeg moom, la ko dal ci Alxaaji Rawaan Ngom Magi Maodo yooyu, Alhaji Mor Khoudia Si mi ko jàngaloon, moo tax nga xam ne tariqa bi leneen la. Ñoom ñëpp mu jële ñëw jaar Alhaji Abdoulaye Sow ca Dagana. Te Alhaji Abdoulaye Sow ci tariqatu Qadiriya la bokkoon, waaye dafa amoon wilaaya door ñëw ci Seydi Alhaji Malick. Jàng ba am xam-xam, am wilaaya, door ñëw ci Seydi Alhaji Malick. Moom rek la Maodo nangul ci mag ñi bokkoon ci tariqatul Qadiri ba am ci cër, ba nga bàyyi tariqatul Qadiri ñëw ci tariqatu Tijaan. Ku ci masu ñëwul, Maodo daf lay gàntal, ñu la naa nekk sa wëllëre te bul dagg sa wëllëre ci Abdou Qadir Jilani. Waaye moom nag ba mu ko bëggee rek defal na ko ko, ni ko ndax yaa ngi complété ci tariqa Cheikh Ahmed Tidiane, kon danaa la ko nangul. Ci la ñëw nag def xasidaam ba moom itam nag jaayanteeg Maodo, jaayanteeg Sëñ Babacar Sy. Waaw, tagge Maodo, def ci moom marsiya, marsiya yërmande, ca fin ba nag mu jaayanteeg Babacar Sy. Mag ñëpp ñëw jaayanteeg moom, kenn desul nag. Waaw, kenn desul. Moom ma yoro sàllat Alxaaji Bira Gay ca nayo beeg Alxaaji Samba Ngotilo Munta Jóob. Amul benn magu Seydi Hadji Malick boo xam ne hésité nga te ñëw a jaayanteeg moom. Ñii dañ ko bindu indaale, def xasida ñëw ni ko yow la, yow la, yow la. Waaw, mu ni tekk rek. Ña xawoon a def nii tuuti, mujj na ndeysaan dellu ci seen njub, ñëw jaayanteeg moom. Naadiman ala ma farrata fi janbihi min altayshi walsafa walxayfi, muclinan lahu almubayaata fi ddiini waltariq walindiwaai taxta liwaihi wa rahna isharatihi wal ixlaasi lahu fi ltaati walwala. Nee na ñoom ñëpp dañu xamul woon ne mbir mi doxe rek, waaye fekk na Maodo moom li mu def xam na ko. Li xikmatin ilahiya yaraha Cheikh El Hadji Malick. Te itam al muxaafada ala tawazun, daf doon wattonteeg am équilibre ci biir milieu tariqa bi, bañ taalibe yi ku ne ber sa saaw. Ndax bu jëloon benn taalibe sant Jóob wala Njaay ni ko nekkal xalifa, am na junni ñu mel ne moom ci biir tariqa bi. Maodo dafa leen lijaasa, jàngal leen, ñu am xam-xam, dafa leen lépp duñ topp ci gannaaw. Waaye bu dee doomam rek ñu topp ci gannaaw. Te moom daf doon wo sauvegarder l'unité de la confrérie tijaniya. Nee na ñoom ñëpp ak seen cër yu mag yi ñu amoon, mu jëleen jaayanteeg moom. Loolu moo doon itinéraire bi mu def ba nekk xalifa Cheikh El Hadji Malick. Mu commencé nag organiser tariqa bi nag, daal di tëral nag relation ak muqaddam yi ak taalibe yi, di jël ak ñoom contact, di organiser seeni mbir, di boole seen mbooloo, di def islaahu zaati baynihim, di leen digal ci mbiru tariqa bi ak mbiru lislaam bi, di bindante ñoom ay leetar fi tuulil bilaadi wa ardihi, wa yabasu ilayhim bi rusulihi taaratan wa bi risalati taaratan uxra, wa yusihim bi sab'il xisaali. Na ngeen bëggante, na ngeen nekk ay mbokk, na ngeen déggoo, na am cofeel seen diggante, na ngeen di dimbalante. Toujours daf ko daan digal taalibe yi. Nee na bëggul woon ci taalibe yi añaanante, añaanante, fiirante, teqalikoo ci lu bari lu xew léegi. Nee na daf leen daan gouverner ak sagesse, kaana yasuusuhum bil xikmati wal mawizati al xasana. Waaw, gi nga li mu nanguwul woon rek mooy li xew tey. Ñu bari xawoon nañu am ci moom ni, mais li mu nanguwul woon mooy ay baat, ay baat, déet, baat bi benn la moo ko yore.
Ba Seydil Hadji Malick nelawee ba mu dëj ko ba pare, dafa dellu Ndar, toog fa jàpp njaamuram ni pat, mel na xamatul Tiwaawan. Gàmmu jot, mag ñi di gàmmu, mu ni man Ndar lay gàmmoo. Seetal lool rek. Booba daf doon seet force am ak est-ce que mag ñi jaayanteeg moom dëgg la ci ñoom. Mu ni Ndar lay gàmmoo, dal di bañ ne du ñëw Tiwaawan. Mag ñëpp fekki ko Ndar, gàmmook moom ca Ndar. Ndeysaan, mag yeeg seen tengaade yeeg seen mbubbi cawali yeeg di ko diri ci mbeddi Ndar yi. Doomu Ndar yi naan: "Ay doomu Roqaya Njaay jile, fu mu jëm ak ñun? Ñii moddu nit yim ñu indil, fu ñu jógee?" Ay moom yaram. Mu toog rek Ndar, mag ñi jékki-jékki yónnee ko ndaw ni ko na ñëw wala mu wax ni lu mu ci lu mu nekk. Mu dàq ndaw ya ne dox leen, du seen affaire. Jàpp njàmbaram, loolu rek la leen tontu: dellu leen, du seen affaire. Waaw, ñu toog, mag ñi dal di mer nag, dal di changé nag tëralin yi bari. Ilimaan jëfa Maodo bàyyi woon ma may subu, ñu folli ko, dal di fal Mawlud Were muy doomu Alfahim ma yoro di xalifaam. Sànq defar ak defar, ñu ñëw wax ko ko ca Ndar, mu ree, mu ne: "Waaw, mais bu ma demee lépp changé waat. Maa moom sama yëf, maa moom baat bi, man lañu jiital. Su ma demee lépp dana changé waat." Yàlla dogal toog fa rek ba ñëwam Tiwaawan jot nag, mu ñëw. Mu ñëwee nag, mu dem julli ji ca jàkka ja timis, gis ni ñu changé. Mu ñëwaat julli si suba, waat julli si suba, waat julli si suba. France fu ne, tubaab yi ni ma ñu ngi door a dégg tur. Su ko mosaan tuuroo fii ba tolloo ca cathédrale, mu di la xeeñ. Xam nga fu mu ko daan jële kàppi, waaye amatul fan. Yooyu la daan laal. Ñu ngi ne pap eau de cologne moom la góor di tuuroo, parfum jigéen. Mu ni: "Waay, bàyyi leen ma waay, damay tuuroo li ma neex, doo leen fële seen yëf yi, ordre yooyu man sama yoon na ko ci." Bu defee si kii yeeg booba Salimar kër Wésia la am, maa ko daan jënd 16 000 francs la daan jar ca booba jamono butéel bi. Ba mu ji ñu yokk ko 17 000. Salimar, Vol de Nuit, Paris d'Or, yooyu yëpp ay Guerlain lañu. Guerlain yi rek la daan tuuroo nag. Bokk ci seen góor googu la. Nee na yii qualité yu noble, hadi sifaatu nabila, nee na moo jaalat min Sayidi Abi Bakar Si shaxsiyatan ruuxiya, mu nekk une personnalité spirituelle, mais mahbubatan, nekk di ku ñu sopp, koo gis rek sopp ko ndeysaan, ndax ni mu mel, ni ko Yàlla bindee, teey gi, dal gi, dafa teeyoon, discret, teey. Mosuma gis ku teeye na moom, jàpp njàmburam, buy dem du ànd ak kenn ngir bañ a lëjal kenn. Tam Alaaji Malik ñoom la ko yeddee bu ñu koy jox xilaafaam, def ko ni man nga ko yor, ndax ñetti jikko rek laa xam ci yow ba ngay ndaw ba léegi: fonk sa diine, fonk sa àlluwa ak fonk ma. Waaye nag am na lu ma tiital ci yow, da nga jàmbure ba mu ëpp, te nit ñi njàmbure du leen yor. Mu ne ko: "Yaa tax ma jàmbure, waaye su ma la gisatul dootuma ko sañ." Wala dëgg, ku am koo taxawal looy taxaw, da ngay effacé wu koy ba Alaaji Malik. Waaw, nee na loolu tax kaanat mahbubatan tuxza bi kulli al ixtiraami wal ijaab wa taqdir, ñëpp di ko ormal, ku ko gis naw ko, ku ko gis considéré ko. Waaw, loolu la daan jëfante ñëpp. Nee na itam mu am benn xaasiya, jagle nag, jagle insaniya saamiya, yéeg itam sens de responsabilité, xamoon na liñ ko yen, masul am benn fay. Nee na ku daan ittewoo problème yi jamono la, problème yi nga xam ne dafa daan imposer boppam nit ñi, bu ci ñëw dana ci waxtaan, wax nit ñi fuñ ciy jaar. Booba rajo amul, waaye day julli ji jumaa ja rek, bu ñu sëlmalee mu ni bu kenn dem, ñëpp toog, mu ni problème sangam nangam nangam, Bu ca ñaan waree, mu ne dee leen def doog sàngam ba ba muy paase. Ginnaaw waat ni guerre 39 et 45, li ci Sëñ Babacar Sy daj, ñun rek noo ko xam, ñun ñu ko jege woon. Dafa meloon ne moom mooy maréchal Pétain wala mooy général de Gaulle. Ci ittewoo Hitler, fu mu toll mi ngi seet journal bi di jànglu. Benn bés rek la woote, woo këru diine yi bokk ci tarixa bi yëpp, mu leen mais Hitler war ñoo mën a të nag. Ma nga ca Allemagne, ñu ngi fii, waaye Cheikh Ahmed Tidiane am na lu ko mën a duma nag. Waaw, daal di leen jox kenn ku ne dog, te dog bi ko juróom-ñaari yoon kenn ku ne. Waaw, ku julli rek def ko juróom-ñaari yoon, mu abal ñu. Ndax lëmbale na àdduna bi, kenn xamatul looy def. Mais weer lañ ko def rek, Hitler mara day taale. Coalition bi am ñu dal ci kawam, mu disparaître, ñu naan dafa daw ak dañ koo rey ak yëpp. Ngir jox dundu doomu aadama yi ak benn nit du lëmbale àdduna. Te yu man, mais Cheikh lim fi bàyyi, laay gis nga, ku nu dumawul rek ñun la neex. Billahi lazi la ilaha illa hu. Lim fi bàyyi ci arme, benn bu ci dafa xaj ci nit, waaye dafa xaj ci àdduna sax. Waaye nag da ngay am lay bàyyi xel, waaye itam nag doo jógee rek jaar ci nag yow sam. Waaye nag boo demee ba xam ne war nga koy jëfandikoo, laay la loolu suba rek lépp rek la. Toogal, toogal, toogal. Ibrahima nee na mbaadu hëpp, Ibrahima Mahmoud, ma ni ko hëpp kay. Pour wan leen ne rek, bon, yu ci bari nag, ba tey nag ñu ngi fi nag. Nee na itam ku daan dox la pour indi ay solution ci problème yooyu, pour solution yu adéquate, di indi itam ay réponse ci jamono bu nekk. Bu coow amee wala leneen, dana am ay addu yu muy addu yoo xam ne dana saafara lépp. Ijabatun shafiya murdiya ala asilati al ulamai wal muqaddimin xawla shariati aw tariqa, wala ci beneen mushkila bu mën a doon, ima bil mushafati aw bil mukataba. Su laajee mu wax ak gémmiñam, moo mu laajee mu bind, mu bind. Nee na, wal nanqul shay'an min murasalatihi fi hada sadad kay naqtifa min thimari afkarihi alyaaniati tayiba. Ci benn lettre bu mu bindoon waa Ndakaaru, zawiya bi, gis nga zawiya bii, zawiya bii ci Dakar dafa fort de, dafa fort, ña fa nekk toujours nañ koy bàyyi xel, parce que ni ma xame woon ni mu ko fonke, ñetti zawiya, zawiya Maodo bi ci Tiwaawan, zawiya bi ci Ndakaaru, zawiya bi ci Ndar, moo ko daan sëppul boppam, moo ko gouverné woon. Lu ciy xew moo koy wax, mag ñi daf leen daan régler ne puso. Waaw. Daf daan bind ay lettre di ko yónnee. Gis nga, chaque année daf daan def profession de foi, dafay bind benn lettre, ñu multiplier ko, mu yónnee ko jumaa yépp, ñu jàngandoo ko, am lu mu leen fàttali, am lu mu leen sant, ñu xam ne at moomu loolu seen politique. Nee na jaa fi risalatin wajjaha ila kaafati aljamaati tijaniya taxusu ala imtisaali awamirillahi wa ijtinabi nawahihi wa tamassuk bi ahdabi sunnati wa adami muxaalafati qawluhu nuusikum baada anfusina, nuusikum baada anfusina bi adami ittibaai xutuwaati sheytaan. Qala taala ya ayuha alladina amanu la tattabiu xutuwaati sheytaan wa man yattabi xutuwaati sheytaan fa innahu yaamuruhu bilfahshaai wal munkar. Waaw, continue nag, wa ma ataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Te gis nga lettre bu ci ñëw moo koy bind xattu yeddeem, masul santaane lettre. Abdou Aziz demal bindal ma lettre, wala Cheikh Tidiane demal bindal ma lettre, ma yónnee ko nit ñi. Déedéet, day bañ nit ñi diw ko bind, moom moo koy bind xattu yeddeem.
Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Ak yeneen. Mu ne wa hadihi alwasiyatu aljamia la tasduru illa an shakhsiyatin diniya wa cheikhin alimin taqiyin wari'in yusilu almuridina ila alhadrati rabbaniya. Nee na bii lettre waa Zawiya Dakar, wa radda fi jawabin lahu ala ahli zawiyati bi Dakar ma yali: wasala ilayna rasulukum wa naibukum wa maahu kitabukum. Ndeysaan, mu daan bindal boppam. Mu ne ama algalatu walxata fa saamaxnaakum bihi. Qaala taala: walkaazimina algayza walcaafina an innaas. Wa ama amru imamati fi naibi aljadid fa qulu lahu natlubu minhu an yatruka alimama, li anna dar almafasid awla min jalbi almasalih, fa wiqayatu al ardi walbadan bi tarki sunnati wajibatun fi ddin. Seetal boobu lettre rek. Mu ni seen ndaw ñëw na wuutu leen ak seen lettre. Fot bi ak njuumte li jéggal naa leen ko, ndax Yàlla wax na ci Alquran tagg wal kaazimina al ghayza wal aafina anin naas, ñi nëbbu mer ak di jéggal ñi leen tooñ. Yàlla tagg na leen, kon nag jéggal naa leen. Mu ni mbirum saa imaama gu bees gi nag, naib bu bees boobu ngeen am ci jàkka ji, wax leen ko na bàyyi, na bàyyi, ngir jar jan yàqu-yàqu moo gën bijji intérêt. Waaw. Mu ni te ñoŋal sa der ak sa yaram te bàyyi sunna lu war la ci diine. Mu ni fatruku zawiyata ala ma kaana alayhi fi zaman Alxaaji Malik Sy radiyallahu, na ngeen bàyyi zawiya bi ca na mu nekkoon ci jamono Seydi Alxaaji Malik. Wa inna amra zawaya munkadirun, mu ne mbiri zawiya yi dafa nax. Wal kadaru la budda min tasfiyatihi, te lu nax dañ koy teeyal. Wala yaliqu bina an naskuta an amri ma yufsidu shay'an fi zawaya, fa kunu ala balin fi dhalik. Seetal lool rek. Waaw. Mu ne te du yellu ci man, man noppi ci lépp loo xam ne dafay indi yàqu-yàqu ci zawaya yi, te na ngeen xam loolu. Bii beneen lettre la, mu bind ko ba tey waa Zawiya Dakar. Mu ne: i'laamukum bi anna kitaabakum wasala ilayna, yatlubu minna iznan bi kitaabati risalatin ila ahli ghurfati tijariya bi Dakar, walakin dhalika almatlub laysa bi xawaatirina wala bi muxtaarin xaqiqatan indana. Mu leen jot naa seen lettre, ngeen di sàkku ci man ndigal, ma may leen ndigal pour ngeen bind président chambre de commerce bu Dakar pour mu dimbale leen ci liggéeyu zawiya bi. Mu ni loolu bokkul ci sama xalaat de. Sama ndigal ak tontu la moo di laa, bu leen leen bind, alla taktubu ilayhim wala tatakallamu maahum, te bu leen waxanteeg ñoom ci loolu. Mu ni faute bu jëkk bi ca lettre ba ngeen leen jëkkoon bind ngir sàkku ndimbal ak ñàkk xam sama siyaasa ci ñoom, bëgguma ngeen dolli ca dara. Maa ngi musu sax dara dolli ko ca. Mun leen te al muminu laa yuldaxul muminu fii juhrin marratayni, jullit defu ko matt ñaari yoon ci pax. Mu ni te waajibun alayna wa waajibun alayna an laa nudxila anfusana fi waxlatin wa hulkatin baadama najana Allahu min dalik. Mun leen te li war ci ñun mooy bu nu dugal suñ bopp ci kanum alkande gannaaw bañ ci Yàlla musalee. Mu ni li war te war mooy nanu gàtte nitu sàkku dara ci tubaab yi. Mosul bëgg ci ñoom dara, mosu leen bind lettre, mosu leen laaj ndimbal, mosuñu ko jox mu nangu, mosuñu ko sax jox ndax tubaab daawul joxe. Waaw, benn yoon lañ ko besal benn piège, gouverneur général woolu ko, mu jóge Tivaouane ñëw Dakar. Mu ne ko France moo ma yónni ci yow, service bu ne rendre nga leen ko te mosoo leen wax soxla, ñu bëgg nag xam sa soxla pour faj ko. Waaw, bëgg nga wax loo bëgg ñu def ko. Mu ni ko li ma bëgg France amu ko, Seydil Hadji Malick moo ko am, te foofu ma ko koy laajee France du ko fekkee, fu mu ma koy joxe France du ko fekke. Mu ni ko man nag loo bëgg ma defal la ko ci jataay bi bala ngaa jóg. Mu ni ko nga yeewu ma balaa tàkkusaan, ndax ci lay julli bu 5 heures, balaa 5 heures, ndax 5 heures lay julli te bu jotee danaa jóg taxaw, te dafay ñëw ak ñàkk yar.
Kon nga dimbale ma yeewu ma balaa 5 heures.
C'est le xalifa des xalif.
Waaye may nu tuuti waay, billaahi may nu. Mu ni ko am nga oto? Mu ni waaw, ndax am naa ñu bari ñu ko am. Gis nga, mosul nangoo am oto, mosul nangoo am téléphone, mais du ci am benn ndax Seydi El Hadji Malick amu ko woon. Ñu ko waaw, jamono moo ko laaj. Mu ne waaw, xanaa yéen ngeen jënd, waaye man du may doy oto, demuma fenn. Lu may doy oto? Bu ngeen neexee nag ngeen jënd yéen. Ñun ñu dem jënd suñu oto yi, dañax nañax nañax. Ndeysaan. Waaye di mu ni ah, xale yi ni ma sëñ Mansour, sëñ Cheikh wax ko il faut ñu jënd oto pour kër gi. Dañoo wax ko, mu ni man du ma demuma dikkuma, lu may doyee oto? Te am na ñoo xam ne am oto dafa araam ci ñoom, man ca laa bokk. Du ma jënd oto, du ma wut téléphone, seen maam amu ko woon, comme man du ma ko am. Ñu ne ko nga may ni lu ñu jënde boog. Mu ne waaw, loolu de mën naa ko. Waaye di ni ma waaw, may leen, waaye bu ci subatul nekk de. Dem jox leen nag, ñu jël oto bi nañax nañax nañax, di jàng kondi, mbëkk ci garab yi, mbëkk ci miir yi, 7 weer la oto ba am yeggal. Xale yi woowaat ma ni ma waxal góor gi waay. Man leen ah, ñeme moo ko ah. Ñun lay waxal ak moom la, yow yaa mën a wax ak moom ci loolu. Ma ñëw ni ko suñu oto ba de dafa yàqu. Mu ne ah, lu muy def boobu yàqu, oto boo xam ne mbëkk ci miir, mbëkk ci garab rek. Ma ni ko mu gis nag beneen buy jaay ci kër, mu ne du ma jënd, du ma jënd, du ma jënd. Gis nga xaalis bi foruma ko, foruma ko, te man farata laay def, lu dul farata du ma ko def. Daal di jàpp njàmburam. Ah, man tam ñëwuma ca teg baat, ma daal di jóg ndeysaan. Ñu ci pantere bi kat, naka laa dem ba ubbi bunt bi, mu ne waaw, lu muy jar? Ndeysaan, wala muy njabootam. Ma ne ko 650, seeta rek boobu oto bi ba 650, 650 000. Ma ñëw, mu ne waaw, dem leen jëndi te bu leen ko yàq nag yéen itam, mais du yàq lu baax. Daal ni ma waaw, jëleen 650 000, yoo xam nga vraiment yore xaalisam yëpp. Ma dem jël 650 000, ñëw jox Serigne Cheikh, ni ko demal jëndi oto bi gaaw. Mu daal di dem fekk fa benn Ford américain buy jar 1 040 000, te moo gën a rëy. Mu daal di ca dawal 650 000, la ca des ñu defal ko ko ay traite. Mu ñëw ni ma dama dem fekki bii moo gën a rëy te bii moo gën a baax, dawal naa ci 650, li ci des defal nañ ko traite 30 000, 30 000, weer wu dee ma fay ko. Ah, ndeysaan. Déedéet, du woon jaasi, Ford américain la woon. Boobu moo jëkk jaasi. Jaasi gannaaw góor gi la, Ford bi nag ci dundu góor gi la. Mu daal dem jënd ko. Mu bu ñu génnee nag jëm Njaasaan, oto baa ngi gaari ci bunt bi, man ko suñu gan gaa ngi nii. Mu daal di jël torche bi ndeysaan. Nii daal ne ah, lii la. Ma ne ah waaw, rafet na de, waaye ngeen bañ ko yàq rek. Man demee ba yegg nag, ma ne ko bii nag du boobu góor gi. Mu ne du boobu mooy lan? Ma ne ko xam nga Cheikh rek dafa dem fekk bii gën a mag, gën a baax, mu dawal ci 650, dafa ñu defal ko, ñu defal ñu li ci des ay traite. Mu ne luy traite? Ma expliqué ko, mu ne ah, loolu ku am solde ko war a wuddi, waaye te amu leen yéen solde. Ah, waaye lépp nag la gënoon bañ, moo tax kenn fayalu ko bor dara. Ndeysaan, xol bi dal, mu ne ah waaw, yéen de yéen a waxoon, yéen a waxoon, yéen a ci gën. Waaw, waaye mënoon ngeen a jënd bi tollu yéen rek, bañ ci gàddoonte bor, bor baaxul, bor baaxul. Ah, man ko papa, ñaanal nu Yàlla rek nag, xanaa 30 000 lu mu dee dee mar koo mën a am nag par weer pour verser ko. Mu ne ah waaw, baax na, seen temps la, du sama temps. Mu ñëw tëri, fajar lañ ma yee ni ma kaay wuyu ko. Mu ñëw fekk ko mu ngi toog ci divan bi yore kurusam, wetu 7 heures, jant fenkagul de, wallahi alazim. Mu ni ma man nelawuma biig. Ma ni ko ah, mbaa da nga am malaise ci guddi gi? Mu ni déedéet, xaw ma tereet la, xaw ma moo ma feebar. Daal di ne waa lu ci des? Ma ne ko 450 000. Mu ne waaw, te nga ko dem fay di moo gën ngeen di ci gàddu bor.
Man ko ah bon, d'accord. Mu daal jël nag ndeysaan, daal di ñëw, tubaab bi daal di ma fayal, daal di ni ma ah nanaa la delloo 80 000, moo doon intérêt yi. Daal di ñëw nag, mu dem nga ba ñëw, mu ne ko waaw, dem naa, fay naa ko. Mu ne waaw, kon bu ñu tëddee nelaw nag, ma def nekk ko wax loo xam def loo man soo tëddee nelaw. Ma ni ko delloo ni ma sax 80 000. Mu ne daf nu ko may. Ma ni ko déet, intérêt yi la ma delloo. Mu ne dafa amoon intérêt. Ma ne ko mu lu tax ngeen di ko nangu te xam ngeen ne dafa xaram? Ma ne ko ah papa, tubaab ko jënd ci moom lépp, il faut mu am intérêt. Mu ne ah ñaari musiba ngoog, ñaari musiba ngoog, lépp bi musiba la, intérêt yi musiba la, ngeen boole ko musiba taani. Loolu moo tax masul nangu projet nga naan ci tubaab yi ñu defal ma lii, defal ma la. Wallahi alazim, billahi lazi la ilaha illa hu, fi mu jaar ak Senghor ak li mu ko defal yëpp, bi Senghor di dem daf ma woo ca palais ba, palais ba, billahi lazi, dimanche, yéege ma ca kaw. Maa ngi koy nettali xale yi ci suba. Man leen keroog waxtaan bu am solo la waxtaan ak man. Daf ma ni Abdou Aziz, bu ma jëkkee toog, daf ma ni waaw, mais l'islam naka la gisee l'authenticité? Ma ni ko président, l'islam c'est une religion authentique. Ma ni ko soo bëggee xam l'authenticité de l'islam, da ngay jàng qul yaa ayyuhal kaafiruun, ma corrigé la. Ma nettali ko yonent bi mu nekkee Madina te jullit yi bëggoon feetu ànd ak waa Madina, mu bañ. Ma ni ko te boobu man mi réfugié religieux la, waaye dafa bañ ni jullit yi bu leen bokk ci feetu waa Madina, am ngeen seen feet korite Tabaski. Ma ni ko loolu yëpp garder l'authenticité de l'islam moo tax ñu di ci waxtaan nag noonu. Mu door a ñëw nag mu ni waaw, man maa ngi dem, waaye dama leen di jox conseil rek, na ngeen téye seen tariqa bi, ndax tariqa xam-xam la. Mu metti Abdou Aziz, gis nga système bu xam-xam lal am na chance wéy ba faw. Te le Tijaan nag, quoi qu'on dise, sont des intellectuels. Kon na ngeen ko sàmm, ngeen téye ko, parce que seen baay noonu la defoon. Man ko président di yaanu rey ba noppi ñëw di wax. Mu ne non, Abdou Aziz, yéen a ko def. Seen baay def fi jóge, ngeen mere ma, amu leen lu ngeen def lu dul former parti politique di xeex ak man. Da ngeen ko man politique, maa ko mën, waaye yéen mënu leen ko, la mu laaj sañu leen ko. Man d'accord, ma xam ne wax na dëgg. Mu ne boobu erreur ngeen def. Ñu waxtaan nag ndeysaan, mu ne ma waaw, gis nga sa papa, xam nga lu ma yéem ci moom? Ma ne ko amul ma lim ma defal yëpp te mosuma sant service, mosuma laaj dërëm. Ma ne ko waaw, suñu papa bàyyi fi Yàlla di la sant, mu koy bu soxlaa Yàlla lay waxal nag. Loolu moo doon jikkoom ak tubaab yi ñoo koy soxla, mu wax leen lañ ko def. Bu ñu bëggee jégge sart it mu lànk lànk, te da ci ànd ak fulla nag, jàpp njaamuram. Maa ngi fàttaliku benn problème bu am, mu bañ. Tubaab yi dramatiser ko, bëgg ko yóbbu fu mu àggul. Ñoom Guillabert, ñoom Boissier-Pont, Joseph Mbaye dawe Dakar, ñoo fekki ko Tiwaawan. Moom mu ni waa jile dem leen ba mu woo leen ndimbal, dem leen ngeen toog, su ma leen wooyee ni leen dama jàq, ngeen ñëw, dégg ngeen. Waaw, waaye li ñu bëgg du ma ko def. Lànk na, lànk na. Bu tubaab yi yónnee Lami mu ñëw, mu ni ko fii nga toog, tubaab bu la ëpp garab toog na fi, gën laa mer te jëriñul dara. Waaw, noonu la daan jëfanteeg tubaab yi. Waaw, bu maslaa jotee mu maslaanteeg ñoom, waaye bu lànk jotee mu lànk ba tëdd ca naaj wa. Waaw, di leen wax lii ngeen bëgg def, su ma ko defee diine ji yàqu wala tariqa bi yàqu, du ma ko nangu. Nee na kaana laa yukallifuhum mashaqatan wala yuxammiluhum ma la taqata lahum fi amrin ma. Rawatee nag lu aju ci ay zaawiya ki juma, déedéet. Nee na yii laata rek la daan bind di ci attirer attention waa zawiya Dakar ak yeneen i zawaya, Ci temps bu yëgee ni ñu ngi jéggi bëgg a def. Nee na ay rasail yu wane itte, day itteem ci problème yi jamono ak kaay bu mën a am, nga xam ne daf daan xew ci milieu tijaan yi wala ci diine ji wala ci tariqa bi. Nee na daf daan fuuglante, wa kaana yuraqibu an kasabin jami al muridin, daf leen daan suivre de près ak muqaddam yi fi xarakatihim wa sakanatihim wa aqwalihim wa afaalihim. Taalibe yeeg muqaddam yëpp la daan suivre. Gi nga muqaddam bu ci génn tànk bukki mu fëlal le fële, dootul yëg seen yaa ngi ci kaw suuf di liggéey la muy liggéey, parce que amoon na ci muqaddam yu rëy yoo xam ne nangu ñu suivre ordre, ku ko def dalay dàq fële, moom continuer liggéeyam, te yaa koy yëgi, yaay dem ba sa lépp yàqu nga daw dellu si. Ñun la waaw, man li ma xam laa xam, service laa yore, ordre la am. Waaw, service laa yore, ordre la am. Lu ma defante yéen mu jaamala ci luy yàq service bi, lànk na. Moo tax ñu dee wula seen papa Abdoul Aziz, moom daf daan maslaa bu ëpp. D'ailleurs moo nu rey sax, wax naa ko ko bi fi la ma ni ko yaa nu rey yow mii sa maslaa bu ëpp bii yaa tax taalib yëpp nekk di ngand ngand luy wut lu cër wàcc fii ndigalu Seydi El Hadji Malick. Nee na itam ku amoon xam-xam la, parce que fatawa yi mu def rek gis nga fukki masala ngi nii xaju fi. Kii def ko laaj ilimaan juy tox, kii def ko laaj ndax asaka danañ ko gerte bi danañ koy génneel asaka, ak buñ koy génnee ni ñu koy génnee, ndax jëkk jaay gaag ci xaalis bi lañ koy génnee. Kii def ko laaj ku ñu raw ci wasifa, kii def ko laaj jigéen ju sëy am 4 weer wasin wala 5 weer. Maa ngi koy wax léegi, am na yoo xam ne kenn du ko wax ci Sénégal. Waaw, léegi dafa am kuñ ma wax ni dafa saaga tariixa bi, ay njabootam la toogal nag, ay ñu mu ne ay taalibeem, xale la rek, xale la bu woote ci réew ne saaga tariixa bi, saaga kilifa tariixa bi yëpp. Ma ni leen waaw, na góorgóorlu, waaye moom ki mu ne mooy baayam sax du baayam, man xam naa ci dara. Yaayam 4 weer la fa am wasin, ñu delloo yaayam. Loolu fële. Kii daf ko laaj koo xam ne dafa nekk ci digg weer bi, sobe dal ci kawam. Kii daf ko laaj ku julli suba jiite te fekk moo doon imaam, fàttali ko sobe, ndax dafay baamoo julli gi, dafay baamu werd bi. Gis nga de, mu ne ko du baamu julli gi bu fekkee ne waxtu passé na, waaye werd yi moom da koy baamu. Masala bu sew la. Soo julliwaalee sobe werdi ca, fàttali ko gannaaw gi, bu fekkee waxtu wa dafa passé doo baamu julli ga, waaye werdi moom da nga koy baamu, ndax misère la, yaa ci dugal sa bopp. Kii laaj ko gaawantu ci wasifa. Xam nga am nañu bara bar, am na wasifa yoo xam laa ilaaha illa ay xayam astafirullah asmali laa ilaaha illa, mais loolu daal de. Laa ilaaha illa astafirullah asmalasi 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 du werd laa ilaaha illa astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Sama pap bi nga xam dafa gaaw a daanu, dafa ñëw suñu jàkka rek, ñu ubbi wasifa, mu ngi ziar suñu baal ko dégg gaay astafirullah, mu yéen a ngi yàq, yéen a ngi yàq, daal di bëgg yuuxu xat. Waaye am ñoo xam ni ñuy werd du werd. Astaghfirullah asmalasi laa ilaha illa alhayyul qayyum, astaghfirullah asmalasi laa ilaha illa alhayyul qayyum. Loolu waxoo dara. Ah oui, c'est sûr. Nit ñi bii nga Nit ñi buur lañu. Moo tax toujours seen géeyu daayira yi, ma di leen wax dee leen ko def école, wut benn oustaz boo xam ne da nga na jàngal nit ki liqaam, jàngal ko nodd, jàngal ko julli, jàngal ko njàpp.